Salaatu ak salaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci diine bi mu ñu andil xeetam wi, te mooy diine lislaam, te mooy sangu diine yi. Yàlla wax nañu ku sakku diine bu islaam, yawmal qiyaam akbar da ngay perte. Te lislaam diine jàmm la. Baat bi ñu ko dogee salaam. Te jàmm nag, ku ko bëgg a wut, da ngay dem fam am. Te fi mu am mooy lislaam. Kon jëmmi jàmm mooy taal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donte nag moom diine ji jar na ko lu nekk, xaaral na boppam ngir islam. Yonent Yàlla Muhammad xaaral na boppam ngir xeetam mën a texe. Xis yi bi ko bëggee indi yépp dafay guddi, waaye daal suñu yonent Yàlla Muhammad rey na boppam, xaaral na boppam ngir xeetam mën a texe. Benn aaya ngi saa ma waxee sama yaram daw ci aaya bi, yàgg naa ko seen kanam. Mi ngi ko la ci xadara bi. Yonent bi mu ngi ci ay xeex yu métti. Inka yaa ngi ñëwee côté bu nekk ci yéeféer yi. Saxaaba yi amuñu dara. Caam kër sarawaan ba léegi amuñu woon dara, ndeysaan. Yonent bi amul dara. Am na benn bis saxaaba yi ñëw ci yonent bi ne ko: "Yaa Rasulallah, mooy la bëgg mu naa, est-ce que ñu ñoo ngi ci dëgg?" Yonent bi am na naqar kaw lu ko métti, ndax ay nitam ñi mu yaakaar ñu ngi bëgg a caali. Mu ne way ñoo nekk ci dëgg. Waaye la moo tax amuñu lii, amuñu lii, amuñu lii? Buñ bëggoon a xeex pour ñu préparer li xeex sax amuñ ko woon. Guerre métti ci ñoom lool. Aaya wàcc ne ko: "Tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas." Tey da ngay gañe, ëllëg ñu gañe la. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam, sahaaba yi di laajee loolu, lu tax yéefar yi nga xam ne ñoom gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent bi, gëmuñ islaam, ñi nga am lu nekk, am nañu ay fas yu ñu xeexee, am nañu ay gëléem, am nañu lu nekk, am na ay fett, am lu nekk, te ñun amuñ dara, te ñun ñoo ngi ci dëgg. Boo demee ci Ali Imran, da nga fekk aaya bi foofu, Yàlla di ko wax ne ko lees daal di isma pour Yàlla rek doon ci ñoom bàkkaar. Du dara, alal jooju ak yooyu du dara, lees daal di isma rek. Waaw, lees daal di isma ngir Yàlla bokk ñoom, doole ci ñoom ay bàkkaar. Waaye ñun nag, ñun tamit ñàkk bi ñàkk nag, lu tax? Pour Yàlla wàcce suñu bàkkaar ñun, ñu des ànd ak Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi dana xare am màngo gu bari, téye ko ci loxoom. Bu ñëwee, saxaaba yi ko doon xare, mu bàyyi leen, jox ko ay mbokkam alal yi.
Mbokkam yi di kontaan ci alal yi leen seen jox, saxaaba yi di mer ba benn bis. Waaye naa fekk saxaaba yi laa wax, xaw ma saxaaba yëpp de, naa fekk saxaaba yi di ñaxtu, di ñaxtu ba benn bis ñu ñaxtu ne ñun daal yéen jaaxal nañu, ñu ñooy xare xare yi, ñooy indi alal yi, te lu ñu am rek jox ay mbokk, bàyyi ñu. Bàyyi Ñas rek laa doon nett ne mu ne bi mu koy nett yéen sax dafa jooy ko ngir naqar bu wàcc ci moom te jóge ci ay saxaaba. Nee na yéen ne bëre taxaw mais saxaaba yi la ngay wax ñu ko ah mag ñi dey waxuñ dara, waaye xale yaa ngi yàq, xale yi wax, waaye boobu ñoo ñëppay wax, waaye mag ñi ñoo tëm ne ko xale yi dey ñu ngi wax, waaye mag ñi ñoo waxuñ dara. Xale yi nee nañ lépp lu ñu geer sonn ci àdduna bi ci màng gi, bu ñëwee da ko jox seen sa mbokk yi, bàyyi saaba yi xam amul dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la waaw, ndax yéen tànnu leen président bi mii nga xam ne du dara, ma jox ko sama mbokk yi, yéen ngeen sax man. Ndax tànnu leen loolu? Ndax tànnu leen kooku àddina mii ma jox ko sama mbokk yi, yéen ngeen des ak yonent Yàlla bi? Baye Niass radiyallahu anhu bu koy nekk li sax da ngay sant ci Baye Niass ne xol baa ngay fër-fër, mu ngi triste moom Baye bu koy nekk. Te loolu ba léegi mooy dox ba bi jàmm mooy dox. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàcce aaya bi pour dalal leen. Mooy ban aaya? Wa awrasukum arduhum wa diyaaruhum wa amwaaluhum, waaye wa ardan lam tatu'uha. Yonent bi muñal, saxaaba yi muñ leen. Bis ngi ñëw boo xam ne suuf si la koy doon, kër yi ngeen ñëwee gaa yi tey yéen ko mujj moom, alal yëpp seen loxo lay mujj. Ak suuf ba xam ne sax kenn musu fa teg tànk. Wa ardan lam tat'uha, ak suuf xam ne kenn musu fa laal. Sallallahu alayhi wa sallam. Aaya bi wàccee, saa yi bi ko jàngee saxaaba yi jàng nañ ko rek, gëm nañ Yàlla ko wàccee rek, waaye ngëm-ngëm ba boobu ñëwagut, parce que boobu ñàkki métti ci ñoom. Nekk Yàlla da leen dig dara ne da la ko jox, nga xaar ba nga buusee wax saxaaba yi ci benn maqaama, Yàlla ko wàccee joxe la ko foofee. Yonent bi dund na bare amul dara, saxaaba yi kese amuñ dara, doonu dara suuf si Yàlla. Waaye tey jii ko dem Makka, ko dem réew Hijaaz, da nga bég ci aaya bi tey. Tey aaya bii day bégal na waa Hijaaz, benn bégal na waa Makka yëpp. Tey yonent Yàlla Muhammad doon na suuf si Makka sax, ñëpp ma laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Tey amatul xunt, tey ñu ko def ci ay étage, te lépp parce que yonent Yàlla sax am nañu pétrole, am gaz, am lépp. Ñu ngay lekk ay milliards di ko yàq fu ne, te fàtte julli ñoom. Dégg nga aaya bi julli ko tax wàcc. Waa Makka bu ñu amoon xel, xaalis ba ñu am foofu ca Makka dañ koy téye di ko jox nit ñi ñàkk yi. Xam ne ay bi lii ma tax wàcc. Waaye ñu ngay neex ay yéeféer yoo xam ne ñoo islam rek lañ bañ, di xamtoo ñoom, di bay ci islam yi. Kon ñoom wi di aaya bi wa awrasukum arduhum Wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tat'uha. Ay bii tey ñoo naa jàng lool ci ñun, waaye di ma d'accord lool saa bay mënuñ koon gëm, waaye tey am na. Léegi nag islam moomu nag bi mu demee yoon sax ñëw ne bi Yàlla wax ca aaya ba ca xajatul widaa ca Arafa, Yàlla wàcce aaya bi ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum, tey sa diine mag na, gërëm naa lislam muy sa diine, matal naa ci yéen samay xéwal. Xéwal mooy nemati islamiya moo ma toog o atay sere yëpp ya xaraam xaraam na, dagan dagan na. Xéwal islam ne nii lii laa la wax naan sama xéwal am na ci yéen.
Allahu akbar.
Te ñu dëgg la baatu yow boobu la gërëmal na àdduna yëpp, yàgg naa ci waxtaan, waaye tey du ma ko laal. Ababacar dafa jooy keroog, kii jooy. Yaa Ababacar, yow daal, yow daal, yow xam nga yow looy jooy? Yonent bi wax ni mu ne ma ni neexee, looy jooy ci lii? Mooy ne waa aaya bi damaa tàgge sama waaj, aaya bi tàggee na ma sama waaj, comme kuy liggéey ba soo paree da ngay ñibbi te Yàlla liggéey pare na. Xaaral balaxtu ya Rasulullah, waaw, balaxtu ya Rasulullah. Yonent Yàlla sallam bi loolu amee, Babacar jooy, saxaaba yi yëpp jooy. Ba bàyyi ña nañ ko fii ci kër mu ne Babacar jooy na, jooy leen ñëpp. Babacar jooy na, jooy na ñëpp. Ah, baa ko ba jooy ñëpp moo jooy. Am na ko wax léegi ne ronga ñaari façon, benn jëm rek la, benn bët ma am ronga benn la te ñoo bëgg fii génne, waaye léeg bi tàng jër bi sa dugg. Loolu li xarit yi xam nañ ko. Jamaaloon jalaaloon seeral kul kal xadami. Yow daal moom sa muri moomu nag liggéey liggéey bu rëy bii dégg lu ne ci àddina te ba léegi mu ngi dégg. Dem nañ sax ba wax ñaaw yi gën a ñaaw sax misamaan yi koy wax fu ne ci yonent bi fu mu nekk nii. Critique yi am yëpp, wante critique yomb na gaay. Am na ñoo xam te ñu ngi critique alxuraan te ay jullit lañ kat di ko critique alxuraan. Am na sax ñu leen bàyyi lii sax du alxuraan. Ndigg ñu nekk gis lu leen moo tax, waaye loolu la bàyyi doon way démb. Rubba sinfin kuntu arju waslahu suma jafaani mazzaxu jild jihal axrujuni bil maqaani duna salbin xayru anni xubutaha fi jinaani waaye lam yanaalu ma aradu qad nasa wa kafaani. Lii mbirum Cheikh Ibrahima bi mooy di lay wax. Nañuy tey rek yonent Yàlla Muhammad bam làqoo ñu ne xalifa yonent Yàlla Muhammad mooy Seexu Tijaan, ñëpp a bañ. Loolu new ci biir affaire Yàlla yi ñoo nangu te Cheikh nag xam ne moom mooy xalifa yonent Yàlla Muhammad te wuutu na ko lépp la wut ci moom nag. Fu Yàlla nga yegg, yonent yi yegg na fa, wilay seetaan yegg na fa. Walaay gis, waaye teewul nag ba léegi nii am ñoo xam ne gëm ne yi Cheikh Tidiane mooy xalifa yonent bi ba léegi am di ko te ay jullit lañ, ay musulman lañ. Waxuma sax boo wutu, waaye gëm sax Cheikh Tidiane ci nitu islam la. Am na ba léegi ñu ngi askan lu nekk ay yahuud la, loolu ñu ko koy waxee. Yahuud ni mu bonee, waaye mu ne kay ki ci gën a bon mooy yahuud. Ñu jël li gën a bon di askan Cheikh Tidiane ki gën ci àddina àllaaxira. Waaye nag nañ seen Cheikh moo lu wax kon te moo tax mu ne qad Allahu naasa qad raw xayra kasaani maa taraa min jamaali xayra mahbuub Tijaan bi qalbiha xayra mahbuub Tijaan. Cheikh Ibrahim xool Cheikh Tidiane Ana sadiq yi laa ala xeeri Tijaani maara Cheikh Imam yi sharabin Cheikh Sahabi. Bàyyi xool Cheikh Tidiane ne ko Cheikh bii lil maani asabin doona xiwaani wa tawaqaf hal taraa wa taamal xayrumaani ba'da laayin kul taraa qad afa al malawaan qad buur xawaani ajaba sharfa samaani sarfa samaani. Saadaati fiikum widaadi wa tijaa'i wa ihtimaadi bintu daarayni wa ishtiyaqi lam axaf sarra asudi laa walakin aqadi qaddimu imal sirri wa taqlibu lastu tasfa yóbbu asma ni wala sama maani fu kursu lil mummin markabu balal jamaani. Cheikh Tidiane yi xalifa yonent Yàlla Muhammad, ñun Tijaan ñoo ko nangu, waaye am ñu ko nanguwul. Ñun Tijaan yi ñoo nangu ne Cheikh Tidiane mooy xalifa yonent Yàlla Muhammad, ñu am ñu ko bañ ndax loolu dana tee mu ne xalifa. Yow ak nasara ak majuus duñ ko mukk ñu tamasa mooy xalifa moo ko Isa, moo gën Isa, duñ ko nangu mukk. Waaye ñun day Cheikhul Islam yéen ñoo pare. Baay Ñas ni Yàlla waxee la Baay di waxee, ni Yàlla di waxee noonu la Baay di waxee. Yàlla bi wax noonu yaa ngi amono amono du wilaaya yaa Yàlla mus Yàlla lu ko wax musul lu ko wax amono lay wax. Baay tamit xool yonent yi mu laal Moussa, daal Ibrahim, daal Isa. Ah, Moussa jël la njëkk a laal lu Moussa waxoon wane aw lu ma mi moo tax ko kon foofu Moussa wa Ibrahim waru tawasal bi ak nit ki xool ko ñoom ñëpp nañ jege yonent bi, yonent bi yegg jege leen Yàlla fuqaliku pour ñu mën a jege Yàlla subhanahu wa taala. Loolu bu ñu doon Baye Niass ñun di ko mën a xam. Ñu koy gërëmee Cheikh Moussa Alhaji Ibrahima Niass. Te ñii ñoo gën ci àddina bi. Ibrahima, Moussa, Esa ñoo gën ci àddina bi. Ñooñu ñooy tudd fu nekk rek lu la ngay xamagul. Yow daal ma xamal lim baax a baax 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 bi mu lu ko Yàlla wax. Il tappi millata Ibrahima haniifa, toppal sa yoonu Ibrahima, toppal sa yoonu Baay Ibrahima. Ibrahima Abu anbiya. Ah, Baay Ñas rek moo ñëw weddi loolu. Waaye nag mukk yonent bi Abul kulli, waxuma sax Ibrahima waaye Abul kulli fa julli bi leen afal wi sax. Kon ñu ngi sant Yàlla baax di nuyu ñëpp, kontaan nañ trop. Su ma bëggee waxtaan dama jël temps parce que laal ma Cheikh, laal ma Cheikh Ibrahim, te loolu temps la benn ba ne mën a jeex ci ñoom te sonn ngeen, xam naa loolu baax. Yonent bi laal naa ko, Cheikh Tidiane moom ma bës ndax mooy koo xam ne tey xam ne bii moo fi gën Cheikh Tidiane. Lépp xalaa'iqi fayduhu lam yajri kaffun siwa min kaff. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, kooku mooy Seexu suyuuxi, kooku mooy Seydu Saadaati, kooku mooy Abdul Ilaahi, kooku mooy kaamil sifaat, kooku mooy shamsul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak Seexu suyuuxi am na loolu yëpp am nañu ko may bëgg ko gis lu mu bind nga xabi suuf. Gis naa ay gaa yu topp jawarumaani bi di ko yàq. Internet boo xoolee internet bi nga jot laa da nga ñëw ci ruus waaye dara ci dëkk. Am na benn waay bu am xel ci ñoom nag, waa ñàkk ku dof ku ñàkkal la, ku am xel jàngalaa bu wax jàpp yu daal Cheikh Tidiane di ko méngale fu si sa waxi yunti rek méngale ko Cheikh Tidiane mokkal ko lool nag ba mu pare mu tëj ci sa gannaaw jox waxtu gën a yàqu tey jullit lañ. Seexul Islam la Ibrahima yi damay wax rek maa ñëw ci moom.
Nee na man Cheikh Ibrahim lu ñu biir na ci lu ñaaw dégg naa ko. Yéefaroo nañ ma, nee man yéefar la. Waaw, kon ndax dana dagan kon taalibe Baay xool moom taalibe Baayam ne kii yéefar la, ndax dana dagan? Ndax dana dagan tey taalibe Baay bu jël micro di wax ay waxu ñaaw jëme ci taalibe Baay? Dégg naa ay wax yu bari. Sang Ndiaye dégg lu nekk. Déglu naa ay wax yu bari. Yéeféer la, dégg naa ko. Musaylimatu Kasaab mooy Sang Ndiaye, dégg naa ko. Mooy Dajaal, dégg naa ko. Dajaal. Benn waaye dafa laaj ku ma jege lool nag. Dama laaj waa Sang Ndiaye, yow sa xam-xam bii ni mu setee, ni mu leeree, ku la ko jox? Ak Yàlla mi joxe moo ko jox. Mu ne waaw, man soo gisee ma laaj la loolu, dafa am lu may dégg lu bari. Ma laaj la lii, man dam man honnêtement man jaaxal na ma. Ma ne ko waaw, mu ne ko lan loo bëgg a laaj? Mu ne ma xam-xam bii dama dégg ñu ne Dajal bu ñëwee day bëri xam-xam. Waaw, waaw, xaar rek. Waaw, waaw, waaw rek. Mu ne te yow ni nga amee xam-xam nii ma jaaxal, yow jàng arab ba pare, te yow ku ñëw nga tër ko. Ma ne ko waaw, waaye Dajal bu ñëwee xam-xamu Dajal du am xam-xamu Yàlla, du xam xaqaayiq mukk moom. Dajal du xam xaqaayiq, du xam misik, du xam mukk ma Yàlla subhanahu wa taala. Kooku bu ñëwee day wér Yonent Yàlla Muhammad, wér Cheikh Tidiane, wér Cheikh Ibrahim. Te man yaakaar naa ànd ak lu mu ne bañ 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 xam nga ne sama ngëm-ngëm moom Yonent Yàlla Muhammad la, Sëriñ Tijaan yi, Sëriñ Islam. Loolu ñëpp war nañu ko mën a seede. Waaye ku mer, ku mer day wax waxu mer moo tax. Ku yàqu day wax waxu yàqu. Waaye Sang Ndiaye, maa ngi géej ci Yàlla subhanahu wa taala ne amul kenn ku Yàlla bind nga mën a yàq Sang Ndiaye, amul. Yaay wax rek, yaay wax mën a xarit rek. Internet boo demee Sang Ndiaye nga dégg ñu wax ay xale yu ndaw nag dañuy yebal léegi ay mag ñi, te mag ñi léegi ñoo na patt yebal xale yu ndaw yi, ñoo ne yebal. Xam naa rek, xam naa ko. Ñuy def nag ay faux compte, faux compte, di commentaire, di saaga Sang Ndiaye, di wax ci moom ne sax suñu koy def mu ci internet feesal ci liñ tuddee TikTok. Ñaaw na trop, waaye nag démb tey moo tax dama koy accepté. Lii laa xaar waa jombul. Naa fekk yaa ngay nekk ci suuf di wax ñeneen. Moo tax démb tey. Waaye yu dama sax lim na ci islam ak ci li ñaaw ba léegi mu koy def. Ci ay ñu ko wax seet seen noonu bàyyi noonu. Sang Ndiaye, Sang Ndiaye su ñëwee jaar ci yoonu buur yooyu, mais la dal bëri moo koy dal. Moo ko waral. Waaye ñi nga wax ñëpp ànd ak lu mu ñëw ñëw ñëw, baal naa leen. Wallaay baal naa leen. Sama xol bii su ma ci naree tëjil nit bu Yàlla bind laa wax nag ci àll bi. Sama xol bi téye jox ma Yàlla ma ci da ñëw ci yow. Ah, kon ma dagg tariqa ci yow. Ah, kon ma bàyyi diine ci loolu Yàlla moo ko yéen. Waaw, sama xol bii yéen ma ci kenn dara.
Yaa baax, Njaay.
Nit nag man da bàkk boppam, waaye wóor na ma rek ne man xol bi moom, ah, c'est demee ci kenn ku ci ñëpp nag. Gërëm naa ñëpp nag. Ana lu waay war a wax ci man. Jërëjëf. Lakum diinukum waliya diin. Loolu lay wax man taxaw sama soo dee. Barke dem wax naa fi benn.
xale boo xam ne dafay def musique, sama doom. Ma ne bu fekkee man lay wax li nga xam ne lii naa fekk lii, dama ne bu fekkee ne man lay wax, bu dee waxuma kay waxuma rek, loolu lay war a tontu. Bu dee man lay wax de, alkaati ñëw ci man. Loolu jëm wax bu ñaaw. Waaye loolu ñëpp wax nañ ci.
Ñëpp ñëpp ci wax.
Ñëpp yokk nañ ko, yokk ko. Te xale boobu sama doom la, sama sët la, sët. Xale bi di ñëw fii ci man, loolu laa koy defal. Xale boobu ñaar laa ko def bëccëg. Xale boobu wéy ma ay wéy, man wéy ma ay wéy. Xel mi ñëw na caaxaan ci ñaari yoon. Soo magasin dafay ñëw toujours, saa yu mu ñëw Dakar gii. Waaye gars yi ko yàq xel mi sama jaay. Waaye man sama sët la. Wax am na yoo xam ne bu ko déglu yow, xoolal li may defal, li may defal sama dina lu mu gën a leer. Te sama doom, man sama doom bi ma jur, Cheikh Moussa, kooku la bëgg.
Wallaahi.
Cheikh Moussa Ndiaye mii, kooku rek, xale boobu rek la bëgg. Te Moussa, Cheikh Moussa sama doom la. Su ma ko soo benn xale bi dama naan Cheikh Moussa bëgg bëgg. Wala nga dem ànd ma ko bàyyi ko. Te Cheikh Moussa mosuma wax dara ba léegi, moom mosuma wax dara. Te ba léegi nii moom nga am naqar ci wax yi. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax. Mbir yi mañel day dugg ci mbir yi moo tax. Sénégal moom képp ku bëgg a yéeg ci ma ngay jaar. Parce que mënoo yéeg. Amoo xam-xam bu la yéegal. Amoo daraja bu la yéegal. Léegi la fa nga cukkas Sang Njaay pour mën a yéeg. Waaye boobu yéeg baaxul. Boobu yéeg. Barka Rasulullahi baaxul. Képp ku bëgg a bës rek Sang Njaay ngay laal. Waxal rek. Yow kay xoolal, léeg-léeg xam ne amuñu xam-xam. Nañ bàyyi Sang Njaay taxaw ñoom. Kenn du leen topp. Yàgg nañ ci faydu bii. Kenn topp leen, kenn xamu leen. Waaye tey nag ku bëgg yéegal Sang Njaay ngay topp place.
Pour lan? Pour yéeg.
Balaa ma dee nag, ñu jël sama photo, jël sa danse, pourtant mën naa ko faj. Jël sama photo. Station direct. Xoolal, interdit. Sama photo ngay jël wax. Collé ko ci. Wax di wax di ko teg sama photo. Te maa ngi noppi, maa ngi noppi.
Wallaahi.
Mais gis ma ko, te gis naa ko portable. Te am na njaboot boo xam ne man am naa njaboot boo xam ne man ma réglé lu nekk, waaye barka Rasulullah, man li may dëkk sama njaboot ci lu feeñ ak lu nëbbu. Wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Parce que inna Allaaha ma'a saabiriin. Métti na gaa ñi ñuy saaga sa baay. Métti na lool, waaye muñ leen, day jeex. Usbiru wa saabiru wa raabitu. Yooyu yëpp ay dégg nii amul solo. Xam nga ne kenn du toog Sang Njaay moom, Sang Njaay moom sax su mu ci biti nëbbatu ku ko soxla mën koo gis. Jëw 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 tapas. Sang Njaay nëbbatuwul. Ma naan daane na fàmm ci biti. Soo ma woowee téléphone ma wuyu. Xale bi lu mu tuut tuut tuut, su ma woowee téléphone rek jël. Sama téléphone du ko tëj mu ngir kenn. Sama téléphone laay teg ñu may oo. Ay xale yu ndaw. Waaye ku ma war ma dugg. Démb rek dinaa benn xale démb pendant 30 minutes. Léegi bi may ci mujjee nag mooy gaa yi li may dénkaane ci xadara bi mooy njub. Njub rek laa wax. Njub rek. Lépp lu dul njub wane ko gannaaw du dëgg. Dafa leen bëgg a nax rek. Lépp lu dul njub daf leen bëgg a nax, du dëgg. La Misri waxoon lay wax.
Dëgg la, Njaay.
Misri dafa xool Cheikh Ibrahim ne ko jinaanun tara fi xajee wa naaru haysu li kaltina. Loolu wax la, xam ngeen ne. Nee na ñu ministre bu ñu jógee àjjana, xool ci àjjana, gis fa Baay Ñas, àjjana waxul dëgg, safara la. Waaye ñun bu ñu jógee safara, fekk Baay toog ci safara la, safara waxul dëgg, àjjana. Loolu nag parabole, xam ngeen ne. Loolu nag fekk kenn waxul la, kenn saagu la, kenn waxul lu ñaaw. Nga am alal ju bari, kenn faaluwul, ngay lekk di neex, oto yu rafet, kër yu rafet ak am ko, waaye xamoo Cheikh Ibrahim. Àjjana boobu safara la, du dëgg. Waaye xar-xar bu ñu mën a teg, fekkee na Cheikh Ibrahim, safara du dëgg, àjjana. Parce que bàyyi ko woon moom la yuhibbu ni man yaraani fii bila is anani tawkiid xalifatu Tijaani mawhibatan min Ahmad hadani man saka fi safara wasfa min haysu laa yara alfata wa isma ci kalaama Cheikh Ibrahim. Mbokk yi, li ma soxla ci yéen lool la, billaay, muy góor muy jigéen, njub rek. Njub rek laa bëgg ci yéen. Même xuloo yi may dégg, léeg-léeg ma dégg xuloo, man Yàlla moo ma nattu, Yàlla moo ma nattu, xaw ma ci internet dara. Sama portable bii, lépp lu ma ci def benn lay oo nag, lii lan la, lii lan la, lii lan, benn ma may wax barke Rasulullah. Mënu sa dugal crédit, comme crédit musu.
Ndeysaan Njaay. Taal micro bi fii bi gaaw. Mu ngi yàgg toog. Waaw. Micro.
Allo. Bàyyi muy wax. Mbokk yi, li ma bëgg ci yéen, xam ngeen lan la? Dal. Ngeen dal, ngeen dal. Képp koo xam ne nii yaa ngi xeex ngir man, bu ma xeexal. Bu ma kenn xeexal. La daay wax laay wax. Maa ñëw pour xeexal nit ñi. Man dama ñëw pour defar nit ñi. Ma ñëw pour noonu ak nit ñi, dama ñëw pour nekk soppi nit ñi. Man bu noonu ko Yàlla bind. Man bu noonu ko Yàlla bind. Barki dee moom dañ ma oo téléphone. Te taalibu Ousmane boobu moom moo man téléphone. Ma uyu ko xale bi. Mu wax ak man, non, dafa waxtaan man. Li ma waxtaan man tamit, barke Rasulullah, yëgu ko. Ma sama xale yi xaw ma dañoo demoon ci kër Ousmane boobu ak i wala yëgu ma ko. Yëgu ma ko, ba ne ko yëgu ma ko sax. Waaye bu fekkee lu am na, dana jeex. Mu ne ma bii mooy ñaareelu yoon. Man yëgu ma kenn du dem xeexal kenn. Man mën naa xeex sama bopp.
Sang bi.
Waaw.
Sin mbokk la.
Waaw.
Nekkoon na fii ci jamaa ñoom Ablaye Fall, Baboucar Touré la tudd.
Waaw.
Ci hadara bii la newoon, lépp lu mu xam ci bayti Baay si kat la, man ak jarga ñoo ko jàngal Gàmbi.
Waaw.
Mooy ki ko xoo téléphone.
Mooy ki ko xootee.
Waaw.
Jot naa benn message boo xam ne ñoom Babou Konté ñoo ma ko envoyé, clip mu ngi sama portable. Jabar sax bu ko xamee, Yàlla ak yow a tax. Jabar bi maa ko ñaanal.
Jërëjëf. Waaye lu ci mën a am rek, mbokk yi, xeex du arrangé mbir mi. Du xeex mooy defar mbir mi. Déedéet. Déedéet. Gis nga kii nekk ci làq ko ci téléphone, làq ko ci écran yi di wax. Kooku ñi ma li muy wax xam ngeen ne. Ngay dem ba def faux compte, xaw faux compte. Mooy yow faux nga. Yow mënoo ko xam. Faux compte mooy bu ko la xam. Kooku nag jëkk waxal. Mbokk yi, ànd ak dal. Maa ngi dégg taalibe yëpp, nañu dal, nañu dal, nañu dal. Man xeexuma kenn, bu kenn xeex ngeen. Famille bi yàgg naa fekk kenn mosuma xeex.
Te lu nekk métti na fi. Wax bu ne dégg naa ko. Wax lu muy ñaaw yow rek dégg naa ko pare. Amul li ma mën a waxal lu bees. Lépp luy ñaaw ci wax dégg naa ko ci fay. Waaye li ma gëm mooy Cheikhul Islam.
Ah waay bàyyi waay.
Fay na ma man, fay na ma.
Waaw. Loolay dëgg.
Maa moom ci àddina bi, moom àllaaxira. Incha Allah. Loolu gën naa ko wax.
Leer na Njaay.
Te xam nga ne lii karaama Yàlla la. Xoolal mbooloo mi kar barikal lii.
Wallahi wallahi. Mooy problème bi nag, li mooy problème mu gars yi.
Waaw, problème mbooloo mooy seen problème. Man sama problème. Xam nga man su ma xamoon ne su ma yëgoon am naa mbooloo, du ma liggéey.
Déedéet. Déedéet.
Man su ma yëgoon am naa mbooloo, du ma liggéey.
Konoon doo toog fii sax.
Damay tëdd nii dem jox.
Dëgg la de.
Waaye alhamdulilah, man boobu juddoo léegi damay liggéey. Alhamdulilah, boobu juddoo léegi maa ngi liggéey. Maa ngi sant Yàlla baax ci loolu. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Man dama sonal taalibe.
Déedéet.
Taalibe yii ma am, amul ci kenn ko xam na sa kër.
Déedéet. Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Su ma jugoon tey dem na maa ngi dem ko Dubaay, dama koy laajte.
Ndeysaan.
Dubaay laa wax, ak lu ma bëgg bëgg bëgg. Su ma dem dama koy laajte fu nekk.
Dëgg la Njaay.
Maam si Touré fu mu nekk, su ma bëggoon dem tey dama koy laajte. Abdou Thiam mii di fi Alxuraan nii ba yéen ñëpp, yéen ñëpp ngeen boo denc ak bëgg ci moom. Man bëgg ko lool, xaw ma kër.
Dëgg la de.
Musum fa def. Tata Sara mii su ma dem kër dama koy laajte. Soo dama dëkk moo rek moo tax.
Kéemtaan la kay.
Imaam a nga ne, imaam xaw ma sax fii kër. Man ma soo xaw ma kër. Kii dama dëkk moo tax ma xam ko rek kat. Yow ma sa kër. Mbuum mii xaw ma kër.
Ndeysaan, ndeysaan.
Billahi masa mii président jamaa bi xaw ma kër.
Waay waay.
Caam mii su ma jëm kër damay làmb. Ngeen dem laa mos dem, ngeen dem, après ngeen dem ko ba léegi. Te su ma dem ñu dara ma portable. Fu ma demoon ci rek ñu dara ma.
Waaw.
Kon dara la soxla.
Waaw.
Moo tax soo ñëw ñi dara ma.
Ñëpp teral la. Wallahi dëgg la Njaay.
Fii ba Casamance.
Fuuta.
Bu dama fukk.
Dëgg la de.
Waaw, boo yëgee ne de. Gars yi ne de. Waaw. Gambie gi nii, Gambie gii sax ñu am ne naa ko jóg. Européen may oo barke Rasulullah. Man maa demul. 4 at ma topp ko course bi ba pare man la ñuy xaar. France, Italie, Espagne, Angleterre, billahi. 4 ans ñu ma topp.
Loolu leer na ñëpp.
Ay sang Njaay. Ki bay ñes.
Dem nañ ba wax ma lu nekk, xar ren ma ci mujj. Wax ma lu nekk. Waaye boo doon dem tëdd nelaw, man foo tëdd foo nelaw.
Wallahi, wallahi.
Sama doom yi foofu.
Wallahi Seydi Njaay.
Te doom yi bëgg la comme fii ah.
Waaw.
Fuuta gi nag, Fuuta gi dëgg ma pël.
Allahu akbar.
Waaye Fuuta ba ma demee. Sama yaay ngi dégg.
Wallahi, wallahi, dafa leer.
Man dëgg ma pël.
Dafa leer.
Tournoi yu ñu jeex daa bari xam.
Dafa leer.
Man li ma am su ma ci bëree xuloo damay ko Yàlla.
Ah. Waay sang Njaay yaa mat.
Man li Yàlla may su fekkee war na la bay xuloo nit ñi. Jaamu Yàlla yi. Te Yàlla bilaa ko ñooy soppeem. Ñooy njabootam. Alxalqu iyaalu laay. Ahlu ilallah alfum li iyaali. Ma dem gëm gëm nga pare man di bañ nit. Du ma ko def. Man kenn du ma isal du ma jàpp.
Tey sang Njaay.
Boo nee bañ ma nag amul problème.
Dëgg la de.
Soo neexee bañ ma. Waaye man ma sa bañ. Soo neexee wax si man lu ñaaw amul problème. Yow la ma cër moo tax ne ku ne cër lay waxee. 100% laay wuti. Lii mu jox lu amut. Waaye maa ngi wax ne tey mboolem ñiy wax nag bu fekkee dëgg rek ñu bëgg dégg. Képp ku ñëw fii ne soppe Sanga Ndiaye nga yaa ngi dégg ñu koy saaga.
Dëgg la.
Te kenn waxu ci. Internet bi moom ñëpp koy seetaan, ñëpp koy seetaan.
Ñëpp ko
Waa Ansaaru Diin wax naa leen ko nee naa leen yéen a ngi dégg ñu koy saaga bu dégg ko ci ay xale loolu ñu koy saaga te Bi ci ko doon ñëwal ma jox addaay nga ñibbi.
Loo bëgg ñëwal jël. Loo bëgg ñëwal jël.
Léegi addaay ma ko bëggee kaay ma jox la nga ñibbi. Man ku ma ci bàyyi baax na, ku ma nax ci Cheikh Ibrahim baax na ci ma. Yaa baax, yaa baax, yaa baax, yaa baax, da ngay dégg ay nit yi wax xale yi ndaw ñoo sax yaa ma ko naxee te kenn xasu. Moo tax ma noppi, moo tax ma noppi leen.
Waaw.
Noppi leen.
Waaw.
Am na ñu war a wax parce que démb tey dama dégg benn waay détail bu baax. Tey moom kii mën naa ko tax drapeau doomi Cheikh Ibrahim la, yaakaar naa tudd Cheikh Tidiane, doomi Papa Dam, doomi Papa Dam. Démb ci bi dama oo téléphone, mu uyu ko, fekk na waxtaan, pardon, ma pare oo ko téléphone, après jot ma ko, mu oowal ma encore. Waaye wax mu teraanga bu rafet, bu rafet la ma wax. La ma wax bu ma nekk li parce que secret la, waaye nag dana wax defal ma lu baax pour moo xam ne man maa ngi.
Waaw, dëgg la sëñ bi.
Dafa na ma lu baax, dafa na intérêt bu baax ci man booy bale ma sax boo ñëwee ci li xadar bi moo ma ñaan si ci xëy mayam. Bon, mi damay ba dafay soppe.
Dëgg la de.
Ñëpp ñu may oo, am na ñu am naqar yu bëri ci alam Yàlla bi. Benn moo xam ne bàyyi mu ngi Amérique, ñu koy wax Ibrahima Ndiaye xaw ma. Waaw, Mohamed Ndiaye xam nga ko. Allahu akbar, amul mu wax te du moom rek nag, ñëpp sama téléphone ak dara ak ay message, ay audio yu jeex. Dama lire ba mëntu ko lire te ñuy lii ñu lire yëpp dañ may wax sama yaay muñal li ñu gën a pare. Mu ne gars yi fa yéex, fa yéex a jóg. Sanga Ndiaye bàyyi na dimbale na ko, di ko dimbale, di ko dimbale. Sanga Ndiaye dem wër àddina bi yëpp, réew mu ne maa fa njaboot. Tey ngeen doog a tey ngeen ne ngeen ko jëm yàq, yéex ngeen. Bay wéy na mbuus, mbir mi dañoo pare, mbir mi dañoo pare. Waaye nag man nag lu ma waay wax baax na ko te yéen taal yéen tamit bu leen akkiti kenn.
Ah, loolu leer na.
Bu leen demati kër kenn.
Loolu leer na. Loolu leer
Bu leen demati kër kenn di ko àkki, loolu bàyyi leen.
Loolu leer na.
Te yéen xanaa xamul ne inkaar bi mooy suñu saafara.
Waaw, loolu la, loolu la.
Ñaata nit, ñaata jamono la tëj Ci inkaar yi tax.
ci inkaar yi. Wallaahi lazim.
Ñaata nit ñoo def tëj ji ci man?
Du jeex.
Ay jamaa, ay jamaa.
Du jeex.
États-Unis, France, Espagne, Angleterre, boo ma demee ay jamaa nga di tëj.
Du jeex.
Te ñoom leen naqare mooy inkaar bi leen di inkaar am na ñu wax ñoom dañuy dul inkaar yi di dul sama waxtaan.
Kay rek, rek ñëw bokk, rek ñëw bokk, waaw.
Kon su boobaa man maa ngi sant Yàlla ba mais du ma xarab Yàlla xarab ci ay jama. Inkaar yi bëri na torop te yéen ngeen di ñëw.
Waaw.
Ñaata nit ñëw tuub fii, ma toog fii tey di tuubal ay nit. Ana Fall, ana Fall, Fall daa dem ana Fall anglais mel na ci tubaab yi la nekk, mais xale boobu ñaata nit la muy indi ma leen tuubal ay Jamaïque, ay Singapour, ay Malaisie, fu ne. Am na benn taalibe Ngapour da nga ko dégg man kuy sëñ Modou Diouf, ma ne ko waaw. Waaw, yow da ngaa may sax xam-xam bi boo ma jege daa may xam ba fees dal nekkal sa moom.
Waay Sang Njaay yaa baax. Sang Njaay yaa baax.
Parce que comme nit ñi ñoom taalibe lañ bëgg, foo daal taalibe rek bëgg laa wax te taalibe xam nga may soxla. Non, c'est pas possible. Man lii xaw ma lan la. Xanaa lii faydu ilaahi wala wa faydu bilaa fay la wala faydu ilaahi la.
ne koy Yàlla Yàlla jógee waaye Yàlla mu liggéey liggéeyam ci jàmm.
Saa Yàlla.
Sànni fëgg la yuti ma Wala.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Man li ma gëm, man li ma doon xeexee, li Yàlla wax ci Alxuraan, man loolu laay xeexee. Wa saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuuna fii jannaati. Yàlla mu ne farata naa si naa fi suuf ku ñu kat ñu kat ñi kat daa ay nisa bi te billaahi taalibe yi déglu leen ma li may wax. Képp ku wax xaqee ko asama billaahi maa xay ko nduba maa wilaaya maa xilaafa maa umar kaw maa umar ay màkk ca la bi bu dul taalibe sax yaay billaahi fii la ko jëlee.
Ah waaw.
Omaatu ay nduba wilaaya xilaafa loolu ca xilaafa moo ko di wax kuy bàyyi ca xilaafa mooy bàyyi te Alxuraan nee na u doole bàyyi boobu aslu lay wala tikoro fataatukum an bi xaay. Yàlla mu ne bu ne yebee seen doom ñuy njaalo ji waaye booy yebal sa taalib ci ñeex sax bu talbee ba xam Yàlla daw bàyyi sax yaay ñëw di la xamal yow nga nangu loolu. Yow doo sëf loolu. Mbir mi Yàlla la ko kese ba pare ay xaqaayiq ay nisab ay asma yooyu lii Yàlla mu jox sax yaay doonu sëkk waay te ku ñëw ànd ak foo mën a bokk boo ñëw jox la xaqee boo xamuloo. Man xaqiqal moo de mooy suma dund. Xaqiqal moo de mooy suma dund. Am na ñoo xam ne léegi ci ñoo laa ko jël xaqiqal moo de ñun ci ñoo laa ko jël di ko wax lii sama ko dégg léegi ci ngaar yi. Ah waay gars yi bëgg ko sooy i waay man dama doon taxaw samp défi ne Yàlla am na xeet man xaqeeq yëpp tuuti la yéene. Huwa awal huwa Yàlla ko wax nee na huwa du Yàlla yónni la loo koy dégg ko dañoo soob rek dañoo soob rek xam ñoo gën a dégg. Allahu mooy yonent bi, huwa mooy daal Muhammad koo di sax ne koo dégg.
Dëgg la de. Waaw, loolu de moom.
Te nag ko wéy tamit soxna gi dem nag huwa muy huwa yonent bi la huwa xam daa huwa kan huwa boo gis Alxuraan yonent bokk Yàlla du xaay Yàlla moom ku ma ko daa xaay bi Allahu boo gis Allahu boo gis du Yàlla yonent bi da nga ragal rek moo tax te yow sax te même yow mi koy incarné enseignant waxul dëgg Allahu Yàlla la déglu lu baax yow sa laay moo ko digal ne yow ba ngay dox ismu naa moom Yàlla bi loolu moom alhamdu alhamdu ismu lilaay ismu yow mi wax yonent bi ci Allahu dégg nga wéy xam naa xamuñ ko xam naa xamuñ ko sax waaye damay wax ne même bu ndaw ismu bu ndaw bu ndaw xamoon nañ ko alhamdu ismu sa kii nu mu tudd alhamdu ismu sa lilaay ismu martaba gëmoon nañ ko gëmoon nañ loolu sax day tax ma ci ko léegi xam naa ko ñoom ñëpp Yàlla ko xamuñu tamit si Yàlla yonent bi buñ ko tàggale te Yàlla fii yonent fii ku ko xam loo arab dañu ànd benn jëmm Allahu wa rasulu ahaqu an yurduhu du woon an yurduhu yaa ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa lirrasul izaa daakum isa bu leen waxee bu leen ay déglu andul arab bu leen waxee la wax wa yuti rasul faqad Allah ku topp yonent bi topp Yàlla.
Dëgg la de yaay.
Mais ku topp yonent bi mu am Yàlla.
Déedéet déedéet déedéet.
Wa yuti rasul faqad Allah moo tax Yàlla nag moo gëm benn yonent bi dugg safara waaye ñu ko gëm amal Yàlla.
Jeex na.
Moo tax laa ilaaha illa kese fi laa fekk laa ilaaha illa kese ñu koy wax naa ma kama tawhid ma lànk.
Waaw waaw, yow mii.
Ma njëkk a lànk ci àddina.
Yow mii.
Te ba léegi maa ngi lànk nag.
Loolu la de.
Laa ilaaha du kalima tawhid te danaa ko lay si waxu Cheikh Ibrahim. Maa ngi ñëw Jërëjëf. Laa ilaaha illallaah effacement la. Ana kuy wéetal? Yow de, yow dafa nekkatul. Damaa mos a ne. Bii boo xam boo xasee lap laa sifata lahu. Wala, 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 wala. Waaw, ma xam ne choc wala maq ma teg. Ana wéetal? Ana tawhid? Waaye nag boo demee ci laa ilaaha illallaah, ñëw ci Muhammadu Rasulullah. Fii nga may tawhid. Ne wahid mawlana bi Ahmadu nu'minu bi rasuli wa huwa kii al muhaymin. Bàyyi muy tax moom mooy muhaymin. Te xoolal bàyyi. Pour ma jeexal, ba leen bàyyi, dafa ci wax ne: Ara'aytu wa qad maddal muhayminu zilluhu yusalli alal abdi alal jahri wa najwa. Ñu fii. Ara'aytu, gis naa al muhaymin, ki nar képp mooy Yàlla. Ma ngay tàllee këram. Yàlla nga tàllee këram. Muhaymin lu mooy Yàlla. Yusalli alal abdi alal jahri wa najwa. Bàyyi fii, bàyyi ñëwaat jël muhaymin ko. Foog xañu ko ci toog. Ra'aytu wa qad maddal muhayminu zillahu yusalli ala al-abdi ala jahri wa najwa. Yow fa la mën a rasul atal.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mbokk yi, solo naa leen ci wax. Sonn ngeen, sonn ngeen. Waaye bàyyi leen nit ñi, bàyyi leen nit ñi. Comme ñu war a waxul, bàyyi leen rek. Man du wax. Man xam ngeen ne bu doon teg sant rek, am na ay xale yu may xam ngeen ne. Pierre moom surtout ñi nga xam ne banque bi dem télévision di ko toj. Man dama ne sax nag faydu bi dafa jot ñu wax ak ñoom. Carburant bi nekk na Sanga Ndiaye moo gën. Maa ko wax. Nañ ma ko jox ma tëj ko. Carburant bii nekk na Sanga Ndiaye bi mu bëggee am ndam. Bi mu bëggee am ndam kay, jox ko Sanga Ndiaye. Boo leen fa tegul Sanga Ndiaye rek, day am problème. Ñaata nit nga essayé? Waaw, du nga essayé ma, essayé ma. Il faut essayer. Pourquoi pas? Il faut essayer. Man leen laa, pourquoi pas essayer? Sanga Ndiaye, Sanga Ndiaye, Sanga Ndiaye, Sanga Ndiaye. Te lu ma jaar ci Sanga Ndiaye bi. Non, léegi tey ma xalaat la bay xalaatu man. Waaw, lii ñëw naa leen. Kenn ku ne bu ñu jóg wala kan bu rafet. Te bu gën a woo wax ñu. Xam. Wax fu fan. Surru ni fan. Waa suli. Dëgg la. Cheikh nee na ndax jamono jii dana am koo xam ne ku sekk mën a amee noonu. Moo ko wax kii wéy bi loolu wax. Maa ngi ñuy man Cheikh Tidiane, maa ngi ñuy man Cheikh Tidiane, dajeeg benn waay boo xam ne rek bëgg na mën naa kenn sama leer ma dama jox ko. Wuy baa ngi nii, wuy bi dégg naa ko kay. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xuloo ma xeexuma nag. Waaye dana wax dëgg. Li ngeen essayé ay nit ñu dem ci fii kër sa dara, essayé na waa Kër Sang Ndiaye. Ah, tam bu ñu demee, bu ñu def aaye foofu, télévision boobu. Dañ koy bëri nañ. 2STV ngi fi. 7TV ngi fi. Dakar TV ngi fi. Sen TV ngi fi. DTV lépp mu ngi fi. Te Faydu Actu ngi fi. Faydu Actu. Faydu Actu. Faydu si commencé xel. Xanaa ma waxee ko wax.
Waaw, waaw.
Bàyyi la ñu jóor. Ma ne, mbir mi nag, nañ wax te dee. Dama ne la waa ji waxoon lay waxaat. Nañ wax te dee, wax jot na.
Xam man ta ñàkk nag bàyyi. Waaw, bàyyi gis mu leer. Bàyyi gis muy baax muy nga daje ko mu taal ñu ko ko ñu koy tabaxam. Bu fekkee ne dafa ñuy saaga, dégg nga saaga. Baye Niass muy judd ba bi mu judd amul ndey baay. Man seete muy judd amul ndey baay. Yéen bi muy judd amul ndey baay. Maa ngi am naa xaalis. Xam ay suma dar mooy lan? Ay suma dar. Ah waaw, xam nga may la. Ah waaw, ay suma dar rek. Ah, ay suma daar mooy fi Yàlla wàcc. Yadur maal xaysu fa wàcc la fa Yàlla nekk. Loolu rek mooy suma daar. Nga ne mën naa soxla yadur maal xaq nga wax, yadur maal xaq dafay ànd ak yi ne la moom fu ne fu ne mën fa ay suma daar. Moo tax may ne bi daar yi macha Allah sama war am moom bi daar yi la daay wax. Léeg-léeg am ku wax ne Sang Ndiaye li ngay woy fii li muy bàyyi du nii. Ah, billaay waxu dëgg. Oh ay ok, li ma firi kay xamoo ko moo tax.
Waaw.
Jawaahir yi, yow bu la yow ba doon kàddu ñi fa Alxuraan ñi wax mi ne jawaahir yi mu kelli bi la loo koy firi? Ay ndeg mel na firi, ay xaye ay muus ngay firi, loolu nga ci xam du loolu la mu kelli bi la. Tool yi moo ne li ma même ma wala lan la xam ne li Yàlla xam, li Yàlla xam ne ay non xam nga xamoo la xamoo la. Loolu moo tax yonent Yàlla Daawuda ba jàng Alxuraan, ndeg mel di ko wër, picc di ko wër. Ndeg mel yàgg ba léegi. Moom la mbëtt mu dee ma ak garab bi ko ànd ak moom ñan la. Waaw, lii ñun lii la wax lii. Ah, comme bi fi la nekk, waaye comme ni ko ay saagaante. Encore une fois maa ngi tëj, maa ngi leen di wax ne bu kenn acquitté kenn,
Leer na, ñëpp dégg nañ ko.
Bu kenn tontonte kenn, bàyyi leen ñu sama wax rek. Bu fekkee mag yi mënuñ cee wax, bu ci wax yéen a jox. Man sama combat moom mën naa ko asuma, sama combat mën naa ko asuma. Wax Yàlla rek bari na. Léegi nag la xam ne bu ma def moom man nga ma jot saaga, xanaa ma koy la xam. Ah, saaga moom bu ma ko def, ah, su ma ko def, non non, saaga moom du ko Yàlla bind. Xanaa ma koy la xam, xanaa ma koy la xam rek. Saaga moom du ko baal kenn. Xanaa ma koy la xam mais man wóor na ma sama ndey gën sa ndey.
Waaye loolu dëgg la.
Loolu moo xam naa ko. Ah, man sama yaay dama tuul de, sama yaay bu leer muy xam koo xam ne nit la koo xam ne su ma woon nga ne déedéet kii sax nga alu.
Oh.
Gis nga maam weex bi ngay wax, maam weex bi ngeen wax ne moo ñëwoon caaku Tokyo, maa gis bi fa tëj fa Alxuraan bi, kaamil bi def fa xanu bi ne bàyyi la fa Alxuraan. Maa ngi wax moomu billaahi moo jël, moo xool sama yaay, du ko sama yaay, du ko sama yaay, mun xamul mu ne mu jël doom tuddi ko ca Caari Njaay. Loolu bu ko ci dugg, loolu bu ci dugg te ko ak bàyyi daal taxale ko. Kon ñu ngi sant Yàlla baax di nuyu ñëpp. Bu kenn xeex, bu kenn xulu, bu kenn demati kër kenn. Loolu moom bu la ko def, no problème, no problème, bàyyi fii la ko def rek. Parce que mag ñaa ngi xam li xew te waxuñ ci. Mbir mi du xale yi de.
Même ñiy wax sax dafa am ñu laa ko ñu wax. Loolu lépp xam naa ko.
Ñooñu tamit ay mukallaf lañ.
Ah, mu kàlla
ñu bon lañ.
Waaye daal ñu ngi sant Yàlla baax gaañ. Maa ngi leen di bëgg nag muy bu baax 100%. Maa ngi ndokkeel baax. Maa ngi gërëm Abdoulaye Thiam, sama doom, sama soppe, sama xarit, sama doomu ndey. Mu nee na bu baax, ku set, ku sell, borom xam-xam, te wane na borom xam-xam. Dafa ëpp su boppam, dafa gëm boppam. Su ma waxee benn ay Alxuraan rek mu dem uti lay. Lu kéemtaan lu jafe la. Yombulee gaay, yombulee. Waaye maa ngi gërëm, maa ngi gërëm, maa ngi gërëm ndeysaan, nit ku baax, nit ku set, Gàjjul Sow. Ndax soo xoolee daaw ji, daaw kuy am jaam boobu ñëwagul fi, maa moom loolu ci kii bi. Boo ko tëjee ab jaam kii ma ko wutoon kaw di wax lu jéggi rek ci xam-xam wutu bu rafet la ko wutoon. Bi mu ñëwee sax sama xel nga de, sama xel nga de, nañ ko ne maa moom, waaye ma xalaat démb ba mu jëfee ab jaam la woon, ma xalaat démb.
Yaa am kóllëre Njaay.
Am itam ma ne ko lool, maa ngi xam naa leen am jaam. Gàjjo Sow ñu leen nuyu baax, leen ndokkeel. Te man am ay tafsirkat Alxuraan yu bëri bëri bëri. Maanaam imam kay imam la, imam juma. Jàkk yaa ngi fu nii wala jàkk yi yàpp na nga ne tata sara nga toj fële parce que ah Omar Daay, ñaata nit ñoo may envoyé seen tafsir? Ëpp na 100 talibé ay ñoom daasi ñëpp ñu def Alxuraan.
Ba ci langue pulaar am na.
Man ànduma ak cuune yi nekk. Ay góor laa, ay góor, ay borom xam-xam yu mag. Léegi nag mbokk yi, yéen Yàlla defal jàmm ñun ñëpp.
Amiin waay Njaay, amiin, amiin.
Jigéen ñi maa ngi nuyu baax sama soppe yi. Ndeysaan jigéen ñi, yéen doo jigéenu kenn, góor ay góor Yàlla ngeen. Maa ngi leen di xurmaani fi lqiyaami wa sawjuna al Mustafa bil Mustafa lil Mustafa. Imam Omar Touré, ndeysaan, ay waa kër ngi, ay doom ngi toog bëgg sama yaay lool, seen baay bëgg ma, ma bëgg ko. Yéen a fayante yéen. Bala ngeen dem xaaral ma jox leen addaay, yéen ngeen dem. Yéen bu leen dem ci jox leen addaay parce que seen borom kër sama soppe la te imam la. Su ma ñëwee ci jumaa ji lépp la muy jiital. Waaye nag léegi-léegi aussi jumaa ji damay soxlaal man ñaari jumaa ji may xëccoo ndeysaan. Ñëpp di wax la. Si am sow imam ba fa nekk su ma tegee benn aju ñëw fa sax moo ma dal. Yaa ilaha illa tey rek, tey ma tey faa jullee, tey dama ñuy sama gars yi dem julli ci foofu.
Ay sang Njaay.
Te ñooñu kar bari kar la, imam bi day wax ba wax leen wax leen sang yaay.
Oh oh.
Barke suba imam bi sax ngay tëjee. Kon nag sant Yàlla ay cuune bu muy. Waaw. Kon ñu ngi sant Yàlla baax. May nga am fii léegi ñaari muqaddam yi fi ñëw, ay gan jigéen ba boor ñu ngi nii taw som ak jamee sax nga ne ay nit yu baax ak Seydi Niang ak Seydi Gadiaga, ñu ngi jegee ba boor nekk ko ay nit ñu baax. Waaye dégg Sanga Ndiaye ak dima seen ci internet bi kenn ki dafa daal léegi ci biir ba kenn du ndax moom yàgg mu yuux man fay taal ak leer Yàlla subhanahu wa taala mu jooy.
Sang Njaay yow la de.
Ne ma Sanga damay jublu man. Waaw, Gadiaga.
Maanaam kër gi bàyyi amoon Jurbel.
Waaw.
Xam ne moo ko rëdd boppam comme ni mu rëddee bu Medina.
Waaw.
Magam moo fa dëkk.
Waaw.
Bokkal benn baay.
Dégg nga wax bi? Dégg nga li wax? Gadiaga mee Jurbel ba fa demee.
Rek ma bàyyi ne rëddul bàyyi ne su ma ko rëddul kër gi.
Plan yi këram gi ci Kaolack la fa rëdd.
Plan Kaolack gi nekk Kaolack la fa bàyyi rëdd.
Magam moo fa def.
Te magam moo fa nekk.
Waaw.
Ñang mais bàyyam bi mu faatoo bàyyam su ma dëcc. Ay taal yu mag lañ. Te ñu ma doon wër mais du wër. Ay wërante la ah. Ay wërante la. Ay wërante la, dañu wër mais du wër. Waaw, maa ngi sant Yàlla ba man naa man maa war a noppi. Man war na ma ñu bari nangu nañ.
Wallahi.
Dama ngi sant Yàlla baax. Te mbir na bàyyi on fa noonu, mbir na bàyyi on fa noonu. Wala waxoo ma ko. Wala waxoo.
Maa ngi lay seedeel ne ñëw nañ te ñeneen dinañ ñëw.
Allahu akbar. Jërëjëf. Jërëjëf, dégg nga baax. Mi na bàyyi ne si ma dëkk ñëpp ko dégg. Imam akbar. Ku bëgg ba seede ci yow. Wax ci yow. Xalifa bi, xalifa bi. Démb la mu oo téléphone démb ci guddi. Jox ma.
Macha Allah.
Maa ngi nii téléphone laa liggéey wax ma mu ngay seetaan. Tey jii woo nañ ma, tey woo nañ ay yoon yu bari pour ma dem Medina Baye ndeysaan ca poste militaire bi ndeysaan bi mooy ba mu rus nag doomu kii bi nu mu tudd ki ma waxoon amul papa daam ndeysaan dama ko mujj oo ne ko Baye maa ngi sant Yàlla mu rus ñu ma may dama xas oote mbooloo mi yëpp ñu daje ci kër gi ñu def suñ tëj suñu tafsir yi muy sama ngànt mu ne baal leen la ko.
Ah, alhamdulilah.
Baal leen la ko. Kon maa ngi sant Yàlla kilifa yëpp leen di sama jàpp.
Alhamdulilah.
Ñëpp ko bëgg. Ñëpp la bëgg.
Te billaahi nit da bàyyi am na ay nit yu may oo su ma feeñaloon ñooñu da nga dégg jàngat alxuraan yi daara yi ñëpp sa jàll bi ñu seet ñëpp nag sama dëkku sëriñ nag su ma amee léegi sant naa Yàlla.
Ñi fiir ñi daal.
Waaye nag fiiraange nag daa métti ñi fiir nag ñoom dañ doon wax rek ku fiir moom amuloo sax jigéen bu fiiree mën na rey jëkkër. Fiiraange bari na de bëgg na ko de.
Am na fi.
Day rey.
Am na fi de.
Fiiraange foo yóbbu nit waaw.
Taal jëkkër.
Waaw, fiiraange bu yàggee xam lu mu ci coow mooy fiir xam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi nuyu ñëpp leen ndokkeel. Xam naa ne nag gaa ñi xam ngeen sama tàng na man maa bos ba xam ngeen man weeru koor jaaxalu ma ñàkk lekk ñàkk naa rek waaye yow moom waaye yow ay jàng ngay maa leen gën man ak yéen nekk naa ni ci ma si jóg. Ñu ngi sant Yàlla di xormaal mboolem doomu Cheikh Ibrahima di nga xormaal bu baax. Mun xamina sama xarit, mun xamina ñes sama xarit démb la mu jox man la ma doon ñu wax sama xarit, sama soppe, sama sëñ. Démb la ma mujj oo di metti pour que ñëw taw ko baal ma sama doom moo ayoon rek Abdoulaye Ndiaye moo aye woon ma aye ñu ñëw bu ko benn bis dama xam ne Abdoulaye Ndiaye yow yaakaar.
Ndeysaan, yaa baax Njaay.
Ma tax bàyyi loolu mu ne ko doon xam ne ko suma soppe la. Te it moom moo boppam dama sang ma ne yow bu yow la xeexee ma ne ko bu ci la benn.
Waaw, ndeysaan.
Ñas bu ci la benn am na kuy tubal man doo bàyyi du sama moom jamais. Sama bàyyi non xoolal xale bàyyi la xale bàyyi ni mel ca man rek xoolal xale bàyyi rek la exemple ak magam bi Baye Matar Niass léegi la may oo sax moom mu war ma léegi sama téléphone léegi léegi léegi. Kii ñëpp samay soppe lañ. Man maa ngi sant Yàlla, man maa ngi sant Yàlla bu baax. Wax yi soo ko toppee du jeex. Waa kër imaam maa ngi nuyu di la wax bisimilah marhaban xaale ma tuuti bala ngeen dem waxtaan bi jeex na. Maa ngi nuyu ñëpp gars yi di leen ziar yéen Abi Thiam non di nga xam comme tër ko sara Taalibe yi li muy nekk muy jub rek, nañ jub ñu ñëpp.
Leer na Njaay.
Jub ci charia, ci tariqa, ci xaqiqa. Mu man na ay fanaaw yi de, man boobu loolu charia nabi musa bi ngeen di bii leen sa waaye nee ne bi shari shari wa nur mubin aw mushari bila sakki wala rayb wa sha'uhu haqiqatu musajjidi xamal lahi. Loolu ba dafay waxoon. Jàppale leen charia yonent Yàlla moom bu baax, jàppale tariqa teen bu baax. Ñàkk musu laa ko rëcc man sama daal bëri wasifa gisuma ko wasifa laa ñu suma man wasifa am nañu wax loolu moom xam naa sama daal wax Yàlla maa ngi koy baax na.
Xam nga liggéey waaye Xam nga liggéey.
Dëgg voilà. Kon maa ngi sant Yàlla di nekk ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye sama ngërëm dafa am dana am ko ci am encore une fois. Ñaata ngeen laaj ci xel bi? Na leer, na leer, na xel bi leer. Génnee ko fii, ñu xam ñaata.
Pa Ousmane.
Ñaata la?
Non, dañ koy wax kay.
325.
Man la leer wax. Pa Ousmane.
Andi.
Badou États-Unis mi ngi dégg yow, nee na ma 20 300 ak ay weccet.
Andi ma xool lii ñaata la?
20 000 ñaata?
20 000 la nga ne 325 000. Andi dama jox ma 200 000.
Xaaral, xaaral ma woon la message.
Abdou Thiam, 200 000 yi pour jënd.
20 000 la.
100 000, 100 000, 100 000. Banjul Sow.
20 346.
Ñaata moo des?
20 346.
25 000 waa kër Imam am. Waa kër Imam.
20 346.
Waaw, bu ñëw waaw.
20 346 la yem.
Lii 20 000 lan la? 22 000, 22 000, 22 000.
Waxoon nañu indil imam 1000 francs.
22 500.
Xaaral. Waaw, d'accord.
Waaw, imam, loolu laa wax ci imam li di ci moom. Dama 20 000 paa bi paa bële jox paa son paa boobu. Voilà, day xaar bi Yàlla.
Am.
Yàlla Yàlla fay ñun ñëpp.
Pa Ousmane am. Man joxewu ma woon. Pa Ousmane.
Yow ma joxe ko.
Maga Diouf, man joxewu ma woon.
Imam paasale ci biir.
Maga Diouf joxewu ma woon.
Waaw, paasale ak bii.
Maga Diouf.
Waaw, doo mën a lekk tey parce que lekk nañ ba pare. Waaye nga téyaale fii rek 15 000 ngi nii, jàppale ci imam mën a jënd juróomi ginaar, incha Allah. Waaw, juróom mën a jënd juróomi ginaar, xam naa ginaar demi si naa. Aywa, kon jërë ngeen jëf yéen ñëpp. Waa kër imam, maa ngi nuyu baax, kontaan naa ci yéen baax. Bu ngeen ngeen ni imam baax, dégg ngeen sama soppe yi, dégg ngeen imam baax.
Pa Ousmane.
Léegi bu la neexee mën ngeen dem ñibbi, bu la neexee jàmm salaam rek, incha Allah mën ngeen daal. Yàlla defal leen jàmm, Yàlla aaral ay may jëkkër yu baax nag, ay jëkkër yu baax yu am xaalis yoo xam Yàlla. Macha Allah, jërë ngeen jëf. Léegi asalaatu xayru mina watan, asalaatu xayru mina watan. Waaye na gaaw nag, julli na gaaw, julli gi nag moom.